أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين ومن اهتدى بهديهم من المسلمين والمسلمات إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Incha Allah ñu ngi dooree ci bopp saar wi, yaa ayyuhan nabiyyu ittaqillaa, ñu ko suratul Ahzab, ndax dafa am histoire bu ci nekk bu doy waar boo xam ne amoon na diggante yonent bi ak yéefar yi. Danañ ci ñëw incha allahu ma tuur saar bi. Léegi nag li taxoon ay bu wàcc, Abu Sufyaan nekk Makkatal Mukarrama, Ibnu Harb, Ikrimatu ibnu Abi Jahlin ak Abal Ahwar Umar bun Sufyaan Azulamiyu, ñoom ñoo Madina Munawwara ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dem ci Abdullah ibnu Ubay, naafeq bu mag bi, mu doon njiit naafeq yi. Ca gannaaw bi nga xamee ne xare Uhud jàll na, Yonent bi may leen kóolute ñu dugg Madina Munawwara. Waxe waa Madina Munawwara, ku ñoo Abdullahi bun Saad jóg ànd ak ñoom ak Tuumatu bun Ubayriq. Fekk booba Seydina Umar ibnu Xattaab mu nga fa. Mu ne Yonent bi, ñii lu ñu fii luñ fi wursi? Mu ne ko ñoom daal dañoo ñëw ne naa bàyyi seen yàlla yi, ñu bàyyi suma yàlla yi, ba leen tax a jóg. Te nañ d'accord ne seen yàlla yi dinañ ramu yomal xiyaamati, ba leen tax a jóg. Seydina Umar ne ko may ma ndigal maag suma gaay yi ñu rey leen. Mu ne ko ah, dama la may jox kóolute nag ba noppi, xam naa wax te du ma tebbi suma wax. Seydina Umar ne génn leen ci biti, aci génn leen. Ñu ne ko waaw, loolu d'accord naa ko, génn leen ñu dem, nañ génne Madina Munawwara. Yàlla wàccee aaya bi ne ko li nga nekk sax ci mooy dëgg, sax ci li nga nekk mooy dëgg. Moo tax borom bi ne ko yaa ayyuhan nabiyyu, yow muñ soloo mi, ittaqi, na nga taqoo ragal Allah yàlla. Moom am ragal naa leen ba noppi, mais na nga taqoo ragal yàlla, loolu la ko wax. Kon Abu Sufyaan ak ñi mu àndal, li wax du dara, nekkuñ ci dara. Yow li nga nekk mooy dëgg, sax ci. Wala te bul topp alkaafiriina, way weddi yi. Waa Makkat Mukarrama ñu noonu, Abu Jahlin, Abu Sufyaan kay ak Ikrimatu ibn Abi Jahlin. Ngeen dégg fi nag moom, ngeen dégg fi nag ne yàlla moom mooy def lu ko neex, ndax Ikrima mi gannaaw gi tuub na, nekk saa bu mag a mag a mag a mag, saa bu mag. Ikrima mi gannaaw gi tuub na. Ba xadis bi ñuy wax ci weeru koor, ko waxoon yonent bi ne ko ñun de xoor nañ, mu ne ko ñun gisuñ ko, suba dañuy woor. Ikrima mii la, Ikrimatu mii la. Wax naa foofu ba yàggul ne gars yi duñ ko nettali mukk, duñ ko nettali mukk. Liñ tax rek mooy suuma lu yi rek la ñuy wax, suuma lu yi rek dong la ñuy wax. Te xadis bii bu wér a wér la. Ikrimatu moo ne yonent bi ñun de woor nañu, moo ko nettali. Mu ne waa fële, waa Yaman, ñu ne waa Iraq la. Ikrima moo ko nettali, moo ko nettali. Ne ñëw ñu ne ko yow yàlla yoon ni ñun de woor nañ démb, nañ weer wi. Mu ko ñun waa Madina woon na woor de gisuñ ko, bu feeñee suba ñu woor.
Bu wér wér la, Ikrima moo ko nettali. Mu ne kon nag bu topp yéefar yi wal munaafiq ak naafiq yi. Inna laaha naka borom bi kaa nekk na mu aliman di aji xam waaye xakimay aji xereñ. Kon nag nit boo ko ne baxal yi da nga ko daan jàppal ci lële lëqal na ko. Gannaaw bu topp ñii kon watta bi na nga topp ma la nga xam ni yoo def na ko waayu ilayka mu jëm si ci yow mel bi ko tukki ci sa borom. Jógul fenn de, déedéet, ci sa borom. Inna laaha naka borom bi kaaña nekk na mu xabiran de ku dañ kumpal lool bi ma yaamaloona njàngin la, bi ma taamaloona njàngin la. Xam ne la gaa yi nëbb ñoom yëfar ya, waaye xam ne yéen jullit ñi ni tamit nag seen lépp bu bëggoon sax nag. Wa tawakkal borom bi na nga wéeru, na nga ngoy laaj ci yàlla mooy sa mbir yëpp, na nga ko teg ci sa loxo borom. Wa kafa doy na mu billaay ci yàlla wakiilan aji wattu sa mbir. Bi ñu bëgg jàng ni muy aaya bi dafa amoon ku ñuy wax Abu Ma'mar, moom dafa waxoon ni yonent bi li muy neex neex xel may ne xalaat mi moom moo ëpp, moo gën a neex ñaari xel yonent bi. Bu yonent bi mën a mokkal benn, moom mën na mokkal ñaar. Te xam nga yonent bi mënta bind, mënta liir, te li wax li yàlla wax mokkal ko, mooy nag moom moo raw yonent bi fuuf nag, bu ko dàq mokkal du moroomam, du moroomam fuuf. Dafa neexul xel nag, lu mu dégg mokkal ko, lu mu dégg rek jàpp na ko. Arab yi di wax nag naan kii dafa yor ñaari xol, maanaam ñaari xel daf ko yor, parce que ni mën a mokkale nii mun nekk benn xel. Ah, gaa yi wax ko loolu rek, mu jiitaru rek, jiitaru rek, ba suñu borom dogal xare Badar bi nga xamee ne gañe nañ yéefar yi, mu jàq daw. Ba muy daw nag fekk war waayam wa moom ba mu koy war dafa fàtte ba benn dàllam bi def ko ci loxo bi, sol benn dàll bi ci tànk bi ngir jàq. Xam nga daal tànk koy sol ci loxo, xam nga ne fa la njàqare yam. Léegi nag Abu Sufyaan dajeeg moom, ba Abu Sufyaan dajeeg moom mu ne ko ah sama waay lu xew? Mu ne ko lu xew? Mu ne ko ah dàll ci loxo, dàll ci loxo ku ma la gis dàllu loxo. Mu ne ko yëguma ko de. Gaa yi xam ne kon nag ki amul ñaari xol, bu ko dëgg ku sol dàll ci loxo te yëguloo ko, ñaar xel na wu fa. Yàlla ma ci aaya bi nee na maa jaxale deful allahu subhanahu wa taala dara jël ñeel benn waay min xale benn ñaari xol fi jaw fii ci biiram bi amut. Ñoom ñoo ko waxoon loolu. Léegi ni li nga xam ne mooy nirale ci sharia muhammadiya, njëkk islam di ñëw ku ko defoon sa jabar dalay araam. Islam ñu ne déedéet, du tax mu araam, da ngay kafaara. Moo tax mu ne wa maa jaxale deful azwaajukum seen soxna yi alaa i ña nga xam ne saxiroona yéen leen di nirale ak ñu xaraam ci yéen, ne sa jabar comme yow comme suma yaay nga wala comme suma mag ba bokkal ndey ak baay yu mel noonu, nekku ñoom ummahaatikum di seen yaay. Déedéet, jëma jaaxal ku waxoon xasa wax nag jeex na. Beneen bi aaya bi ñëw nii nag dana gën a yaatu ci biir, mais dafa am lu muy junj. Lu muy junj mooy xam nga Zayd ibn Haarisa, Zayd moomu yonent bi daf ko doomoo woon. Da gën a yaatu mais ñu tënk ko, daf ko doomoo woon. Bu ko doomooyee nag suy bëgg jabar, yonent bi takkal ko Seyna binti Jahsh, doomu bàjjen yonent bi la. Ndeke bi ko yonent bi di labat nag, Abdullahi ma ngi Seynabu dafa yaakaar ne si yéen boppam la ko bëggal. Bi mu xamee ne nag yonent bi da ko bëggal Sayid, mu naqadi ko. Fekk yéen boobu yàlla li mu bëgg mooy xamal leen ni bay ca sa wewu tànk, lu ko di waxee. Boobu dañoo waxoon ne doomu jille doom la, jabar doomu jille, jabar doomu ndigg ñooyem. Borom bi bëgg na folli loolu nag, ñu leen loolu amul. Doomu jille jabaram ak jabar doomu ndigg yemul. Doomu jille jabaram dagal na bàyyi jille takk ko.
Léegi nag bi loolu amee nag, yent bi xamal suñu borom xamal yent bi ne ko Seyna bintu Jaas moomu sa doomu bàjjen te mooy jabar Sëyid, Sëyid dina ko fase nga takk ko, te man ma ñol-ñol ji maa koy war na man yàlla may fexe ba seen diggante ma dugg ci lu ko yàq. Léegi nag bi loolu amee nag, yent bi xam ne kon ci jabaram la, xam ngeen lu ñu ko takkee ci aras ki ñaan wu ko de, bàyyi bu wàccee ba ay wàccee yent bi dem ci Seyna, amul kan ko dem naan may ma jabaram may naa la, déedéet, bàyyi bu wàccee rek lay la doon jabaram, la doon jabaram. Moo tax moom mooy moo ñaan, moo maye, moo ñaan, du yónni kenn. Bi takkee jabar mooy ñaanal boppam, du yónni kenn, mooy ñaan, mooy maye moom kenn, mooy ñaari wàll yëpp, mooy ñaari wàll yëpp, mooy ñaari wàll yëpp, mooy ñaari wàll yëpp. Léegi nag bu la amee ne waa Màkka, waa Medina kay ne ah Muhammad li muy woote bokk li muy def, neen doomu jille doom la, bu takk na jabar doomu jille. Yàlla wàcce ay bi ne leen wax leen dëgg, doomu jille wala doomu ndigg dagan na ñi takk jabar doomu jille, mooy saa mooy nenu. Moo tax mu ne kon wama jaale deful ate yaa akum seen doomu jille yi. Xam nga adde yi bu ko arab waxee mooy ku ñu wooyee ku dul baayam, jàpp na mooy sa doom la. Ate yaa akum ñi ngeen di wooyee seen doomu jille nekkuñu dafa ko borom bi am naa ko ñu seeni doom. Saalikum seen loolu le nag xawlukum dafa nekk seen wax bi waaye ci seen gémmiñ, donc yooyu nafaq yi ñoo koy wax, waaye amul de, déedéet. Wallaahu subhaanahu wa taala yaqul dafay al xaqa dëgg, wa moom borom bi yaa di mooy gindi sabila yoonu njub wa. Uduum na ngeen leen wooyee li abayhim ñeel seen way jur ya, wa aqsidu moo gën a màndu. Moo tax arab amu sant, amu sant seen way jur nga Abu Abdullahi, Abu Abdurahman, ñu noonu Abul Qasim li abayhim, dégg nga, wala ibnu Abdullahi yu mel noonu. Xëy laay fa yàlla fi in lam taalamu ne xamul leen abaahum seen bàyyi ya, kon kat fa ixwaanukum seen mbokk lañu fi diin ci diine ji. Nga ne ko mbokk bi na nga def, xamoo bàyyi, nga ne ko mbokk bi, mbokk bi. Wa mawaalikum wala seen doomu bàyyi, nga ne ko mawlaaya, doomu bàyyi sama ñett du la ci wax baax na, wala du la ci wax baax na. Nee na walay sa nekkul nag aleykum di war leen junaahun bàkkaar fi ma axtaatum bi ci la ngeen juum, da ngeen juum am leen ci benn bàkkaar, benn bàkkaar. Aay bi nag imam Saafi ci la sukkandiku ne kon ko xoor juum naan doo fay, jox alquran. Saafi fi la sukkandiku moom ne ko xoor juum naan waroo fay. Yow Malik ne ah kay, ndax borom bi ne wa atimu siyaama ila layli, ne ko kon nag ila layli la wax, comme yëggoo ci guddi naan kon da ngay fay. Donc nag loolu rek la, loolu kese muy wute bi nag. Ay biir Saafi yi sukkandiku, imam Malik sukkandiku yóbbale wa atimu siyaama ila layli. Walakin li fi nekk mooy ma taamada la mu tey xula bëggu seen xol ya. Kaay nekk ma allahu yàlla xafuuran di jéggalaakoon jaamam ñi ko gëm, rëy ma daa jërëm leen. Ane bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam awlaa moo gën a yell mu'miniin ci jullit ñëpp, mais am ci seen bopp. Bu dee ñëwoon taxaw nee na yonent bi dem wala jullit ñi dem, na ñëpp dem bàyyi ko fi, ñëpp dem bàyyi ko fi. Moo tax mu ne Seydina Omar fekk gëm gën a gën lu sa bopp ak sa ndey ak sa baay gëmu ko. Mu ne kon yaa ma gënal sama bopp, gënal sama yaay, gënal sama baay. Man ko ba ne léegi nekk ko jullit xàqan. Wa azwaajuhu ay soxnaam, wa ummahaatuhum yaay jullit ñi lañu, yaay jullit ñi lañu. Kum takk rek donte demul sax yoonu njëkk, kenn du ko takkat gannaaw mukk mukk nag mukk. Léegi bi ndee Madina Munawwara dafa demoon al muaqaat. Muaqaat mooy mbokkale, dafa mbokkale woon, ndax comme ñi gàddaay Màkka dañ dem Madina, bàyyi seen alal Màkka, bàyyi seen doom Màkka, bàyyi seen kër, dem Madina doom fa tumuraanke, amuñ fa alal, amuñ fa doom, amuñ fa jabar. Yéen tamit nag wax waxtaan ak waa Madina di leen ko yéen ñu dalal nag, ku am gan ñeete wala ñu ñee la, yow foog benn am ci ku am gan moom ñeete wala ñu ñee la. Gaa yi ne ko ñun nangu nañuy ñeete, xam ni ñuy def, dañuy ku am ñaari jabar fasal kenn, ñi nga xam ne ñoo boo Màkka almuhaajiroon takk kër yi nañ ko xaaj jox leen.
Léegi nag yonent bi ne kon nag li ñu def mooy diw diw yéen a bokk ndey ak baay, yéen doonante. Nekk nañ ci ab diir nag yàlla wàcc aaya bi ne comme nag gën a islam dëgër na nag, kon nañ askan yee doonante, waaye mu àqaadut doonante. Mooy sax sawu sol bi. Mu ulul arxaami, borom mbokk jege ñaale yi, baadu lenn ci ñoom awla ñoo gën a yell bañin ci ñeneen ña ci donn fi kitaabillahi ci téere bi yàlla bi, minal mu'miniin boo ci way gëm yi, wal muhaajiriin ak way gàddaay yi. Mu ne ah illaa wante nag an tafaloo kum neex ngeen bu la neexee ngeen def nag ila awliyaayikum ci seen soppe ya, seen xarit ya, moo rafet njëkk mooy wasiya. Kañ nekk na mu salika loolu nekk na mu loolu fi kitaab bi ci téere ba masaroon luñu bind kum neex nga def wasiya. Ba fàttalekul nag is axas naa ba nga xamee ne jël nañu ñu nabi yi tukkee ci yonent bi misaaqum seen kóllëre ga ñoo ko jël ñun sa borom, wa minka ak tukkee ci yow mii, wa min noohin ak tukkee ci yonent yàlla Noox, wa Ibrahim ak yonent yàlla Ibrahim, wa Musa yonent yàlla Musa, wa Isa ibnu Maryam te Isa ibnu Maryam ñoo jël kóllëre ga, ñëpp ko jiitu waaye mun a njëkk a tudd. Waa xas naa jël nañu minum tukkee ca ñoom misaaqum kóllëre goo xam ne xalisan bu dëgër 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 la. Li yasala ngir ne mu laaj moom borom bi asaadiqiina way dëggu yi an siddiqihim seen dëggu ga ca jotal ga. Wa ahadda ak mu waajal moom borom bi lil kaafiriina ñeel yéefar yi azaban mbugal moo xam ni aliman mu mettital la. Ñu dugg nag xissa bi nga xam ne mooy xissatu Ahsaab, xare Ahsaab moom la ñu bëgg a jàng noonu, mooy tur saar suratul Ahsaab. Atum ñeenteel ca gàddaay ga, ñu ne atum juróomeel la, atum ñeenteel wa atum juróomeel am nañ ci wuute, waaye ñaari at yi benn la ci. Bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génnee Banu Nadiir wala Banu Nadiir, génnee leen seen place ya, mu naqadi leen, boobu leen naqalee ku ñu Huyay bun Axtab ak Kinaanatu ay giir lañu, Kinaana bun Rabia ak Uqba Umar al-Wasili, ñoom ñoo départ dem Makkatal Mukarrama, dañ ci waa Quraysin, ba dem Makka ci waa Quraysin, bañ demee ni ne dañ dem pour xeex yonent bi, dem ca Abu Sufyaan mooy njiitu Makka booba, ñu ne ko dañoo ñëw ngir xeex ànd ak yéen xeex Muhammad ibn Abdullahi. Abu Sufyaan ne leen marhaban wa ahlan, ñëw leen ñëw leen, ki nga bëgg tey ñun fii ci waa Makka koo xam ne day ànd ak ñun ñu noonu Muhammad. Léegi nag Quraysh yi ne waaw am nañ occasion sax ñun nag, ndax yéen da ngeen am téere te ñun amuñ téere, léegi dañuy laajte ñun waa Makka ak Muhammad ku ñu ne ci dëgg, ndax am ngeen téere yéen. Léegi Abu Sufyaan ne leen lu ku ñu ne ci dëgg, ñoom yahud yooyu ñoom Huyay ibn Axtab ne leen yéen a nekk ci dëgg, li mu nekk du dëgg, ndax moom tas na mbokk gi, xem na maam ya, suba seen diine maam ya. Léegi nag bu la amee waa Quraysh kontaan sawar lool ngir xeex yonent bi. Léegi nag yow di génn dem ci Banu Xatafaan giir la, ak Qaysu Xaylaan giir la, boole ñëpp. Huyay ibn Axtab moo njiitu Banu Nadiir, dem na ca Quraysin, dem ca Kinaanata, dem na ca Xatafaan, dem na ca Qaysu Xaylaan. Léegi ñu ànd ak waa Quraysh ñu génn, xanaa mbooloo maa ngi noonu. Xam nga xisbu mooy mufrad bi, ahsaab mooy jëma bi, parce que mooy ahsaab ay kuréel yi, dégg nga. Léegi nag bañ di yee ñoom ñëpp nag ne dañuy xeex yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi loolu amee Banu Xusaata Jógee Màkka ñëw Medina wax ko yonent bi no gars yi de ñoom dajee nañu pour xeex la, dañoo na pour ñun waxal le ko. Léegi nag bu loolu amee Salman Faris, Salman ngi dëkk Faris, te ku ne xam ne Faris dañoo yàgg mën a xeex. Salman ne yonent bi ñun de bu ñu lii dalaan ay noonu bëgg ñoo bett dara suñ kaw, dañuy def xandax. Mu ne ko luy loolu? Mu ne ko dañuy gas ay ngaal yi, ay pax yu rëy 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 wër dëkk bi te yaatu, pax yu xóot te yaatu, nga xam ne fas du ko tëb, gëléem du ko tëb, mooy xandax. Moo ko yonent bi, yonent bi ne ko d'accord naa ko. Kon fukki nit ñu nekk nañ bokk 40 xësëb mooy seen sas. Fukki ñu nekk nañ bokk 40 xësëb mooy seen sas. Ñu commencé di gas di gas di gas ba ci biir Salmaan ak ñu mu bokkal, fukki yam bokkal seen sas bi ñu fekk fa aw doj, doj wu ron ci biir pax mi, mënuñ ci dara. Léegi nag ñu jaaxle, ñu ne Salmaan yow demal ci ki yàlla yónni nga xamal ko ne ñun mënatuñoo gas, suñ sas bi dafa am dañu ci feeñ te suñ picc yi mënuñ koo gor, demal nga wax ko, gaawal gaawal gaawal. Salmaan dem ci yonent bi ne ko dañu rëy daal moom feeñ ci suñ pax ma, pax mi ñuy gas, amuñ ci pexe nag te mënuñ def lu wutal seen ndigal, loo ñu wax ñu def. Yonent bi ne ko nañ dem. Bi ñëwee yonent bi boobu nga war ñetti fan waru jokkale, bu waree mu ngo daam lu mu dëggoo, daam lu mu dëggoo ñetti fan mu ngi takk ndigg li ngir xiif, ci legg bi ngir xiif, legg bi ngir xiif. Mu jàpp sotti ndox ma ci doj wi, nit ki njàpp la, jël fukk Salmaan bi, fukk bi ba mu ko jëlee dóor ko ci doj wi, leer ko jolli, mu leer nañ. Mu dóoraat, ba mu dóoree bu njëkk bi doj wi gën wàll ga toj, ñetteelu xaaj ba toj. Mu dóoraat, leer ko jolliwaat, mu leer nañ. Mu ñetteel rek doyu mokk. Mu jàpp ci loxo Salmaan bi génn yonent bi. Salmaan ne ko ci waxin, giñaa ci sama géñ ak baay, ndax daf ko ne bi abi wa ummi la ko wax, sama yaay ak sama baay, maa ngi lay géñal ne yow mi yàlla yónni, ne bi nga njëkk a dóor gis naa leer goo xam ne leer googu mosuma koo gis, bi nga njëkk a dóor mosuma koo gis nag mukk. Mu ne ko ah, mu ne ko waaw waaw. Bu ñaareel ba noonu, bu ñetteel ba noonu, mu geesu saaba yi, ndax gis ngeen li Salmaan gis? Gaa yi ne ko waaw, gis nañ ko de, gis nañ ko de. Mu ne bi ma njëkk a dóor ba leer ga jollee, leer na bay leeral xiira may waa Kisra, dëkk yi ci Kisra, leer ga leeral na ko. Mu nga Jibril xamal ne ma ne maanaam néeg yaa ngi mel ni ba ñu xaj, seen néeg yi dafa weex taali comme ba ñu xaj. Jibril ne na su ma xewee dañ ko moom, suma borom moo ko wax, ma yebal Jibril. Ma dóor bu ñaareel bi mu leer ba leeral palay Room ya, mu nga mel ni ba ñu xaj. Jibril neen sama borom nee na sama xet danañ ko moom. Mu dóor bu ñetteel bi mu leer ba leeral pale Yaman, muy sanaaw Yaman, mu nga mel ni ba ñu xaj. Sama borom nee na, Jibril nee na sama borom nee na sama xet danañ ko moom. Naafeq yi commencé nag di xësan seen ndong yi di wokkatu naa ku ma sa gis lii, yow ñi mu laa génn di gas ay pax naan suma xeet bi danañ moom Faris rek, danañ moom Rom. Naafeq yi commencé di wax loolu ba nag naafeq yi di wax loolu, suñu borom bi tontu ko, tontu li yonent bi ne wa iz yaqulu almunafiquuna wallazina fi qulubihim maradun ma wa'adana allahu wa rasuluhu illa qurura. Yàlla wàcc aaya gaa yi jommi te gàcca qul illahumma malikal mulk tu'ti mulka man tasha ba aaya ba jeex. Léegi nag saaba yi xam ne lii lu wér la. Ba loolu amee nag te kat ñoom dañu bëroon mbooloo, dañu bëroon mbooloo. Xoolal suñ ñëw si mbooloo ma ne 10,002, 10,002.
Ba ñu wàcc wër Madina mën na war, waaye fekk nañu ci gas na ba pare, mënuñoo jàll. Ñu nekk fa lu yàgg, mënuñoo dem, mënuñoo dem rek. Lu may kenn koo xam ne ñu sànnaate ay xay, ay xëy nag. Masalan tey yéen mu ngi ci biir Medina, ci kanam pax mi, ñoom ñu ngi ci gannaaw, mu ñëw dugg, mais xëy yi la ñu sànnaante ay xëy. Am na koo xam ne ku ñuy wax Omar ibn Abdi Wuddin, xisala bu tubaranke nag, nekkul fii, ko fi seet fii doo ko fi gis, newu fi. Omar ibn Abdi Wuddin, Omar xeexkat la woon boo xam ne ma kenn mën a xeex 100 nit. Omar mos ta xeex ci sooy te mosuñ ko gañ. Omar ibn Abdi Wuddin mos ta dem xeex sooy te mosuñ ko gañe. Jàll mi nag waroon jàll yaaw jàll dafa gémmiñ gi dafa jàll lënd woon. Gis nga Omar bu meree bu la lu yuuxoo gañe na la, bu la gërbee rek gañe na la. Bi nga xam ne nag métti na ci yéefar yi, ñu sànnaat ay fet. Omar di xool di xool ba gis côté boo xam ne pax ma xóotul lool, pour mu gërbal fa taw pax bi tëb rek jàll, fekk yonent bi saaba yi ñëpp xam nañ Omar mooy kan. Mu ne Muhammad ibn Abdullahi, mu ne ko labayk, mu ne yaa ne benn jullit ñaari yéefar. Waaw, wax Alxuraan loolu la wax, bu ngeen matee 100 rey 200, moom mooy kenn ñaar. Mu ne ko bon nag maa ngi nii man, xam nga loo bëgg man kenn ak ñaari jullit, man dama koy safaane, man kenn ñaari jullit. Yow da nga ne kenn benn jullit ñaari yéefar, man kenn ñaari jullit, ku ñu mën a ñëw man Omar taxaw naa. Si daal yi ne bëre ñu tamit ne ko si Ali, mu ne ko naam, mu ne ko Omar la de, mu ne ko Omar la de. Si daal yi toog te bu mu ne génn leen laa wax, ku ñu mën a génn, ana jullit ñi, xanaa du leen jullit. Si daal yi dem ne bëre, yéen tamit ne ko Omar, Ali, mu ne ko Omar la de, Ibnu Wuddin la, Ibnu Abdi Wuddin la, Omar la de. Ba mu ñettelee nag si naa Omar nag, si naa luy jóg ne ko danaa dem, donte danaa dem. Yéen bi jël tañ laayam ga jox ko si daal yi ak baxlaam ga, kii gëlëmam ga, ne ko war ci. Si daal yi dafa watoon nel boobu, mu ngi watu nel, di jox ko tañ laay gi, jox ko jaasim ji, jaasim bi la sul xifaar la ko jox, jaasim ji du gëlëm gi, jaasim ji la ko jox ak tañ laayam bi sul xifaar. Léegi si daal di jënoo ko Omar, mu ne ko yow yaay kan? Boobu gune la, 17 at la am si daal di mu gune la. Mu ne ko man maay Ali ibn Abi Talib. Mu ne ko ah, demal nga toog, rus naa yomal xiyaam rey la te sa baay, sama baay wëllër la, sa baay sama wëllër la woon. Ibn Abi Talib du ma xeex ak moom te yegg baa yomal xiyaamati du ma xam lu may wax. Demal toog, keneen laa bëgg, soxla wu ma la, keneen laa bëgg. Si daal di ne ko am nga sens, amul la yow maa lay rey. Mu ne ko yow, mu ne ko maa lay rey, xanaa leen nag nga nangu ne kii yàllaa ko yónni, foog benn am ci de, foog nga dee wala nga tuub rek. Mu mer nag, boobu la jàmm jeex, boobu la mer de, ne ko foog nga dee wala nga tuub. Di xeex bu ko yàggee, ñoom ñaar xeex nañ bu pënd bi wër leen, kenn gisatul leen. Xeex bu ko yàggee. Léegi nag bi loolu amee nag, yonent bi taxaw na jublu penku ne sama borom, xare Badar yaa jël Ubayda bun Haaris bun Abdul Muttalib, xare Badar. Xare Uhud yaa jël Hamsatu ibnu Abi Talib, ibnu Abdul Muttalib kay, ibnu Abdul Muttalib yaa ko jël. Tey ku ma dese mooy kan? Su ma rakk ji dong moo ma dese. Jël nga ñaar ñële, tey kii laa dese. Li ma lay ñaan mooy bu ma bàyyi man kenn, bu ma bàyyi man kenn. Ndek borom bi dégg na ko. Ñuy liwaatoo, ñuy liwaatoo, ñuy liwaatoo, boo ma ko bi tàng rek mu yuux si naan li diggante fa nekk fi yonent bi nekk yëm na ni fii atum la woon. Xeex bu ko yàggee, yonent bi ngi ñaan rek, bi meree rek yuux si naan li ne ko ñëw naa, siñ ko rek ak jàllu yàlla siñ gën gën jàng leen kurus mu si naan li bi dee ba jub ko rek ak jaase ji ŋaat ba tëdd si daal di rocceeku, di rocceeku la fekk ko yor na bopp bi, mu dal ci ndong bi, bopp bi xar ñaar. Yéen dafa mu taxaw la ne wallahi xataloo Ali, Allahu akbar, ñëpp di ko dégg, saaba yi yëpp di ko dégg. Omar daanu, si naa Omar dolli Babacar dolli, dama ko kii jaan matt rudul du benn yar du ko rey, benn jaas du ko rey, dollil. Kii jaanu de matt rudul benn jaas du ko rey, dollil. Bu loolu amee nag ñi nga xam ne dugg yoon méttu ñu dugg, Omar moom dee na ba pare. Bi nga xamee ne Omar dee na, mais saaba yi dëgg yéefar dëgg dëgg nañu bopp, nangu ñuy dem, mu métti lool. Yomb doon de, yomb doon de. Ku ne nooy mu bu mos ak asjee yi nooy mu moom bokk ci Banu Xatafaan, nooy mu dafa tuuboon te mbokk yi xamoon ne tuub na. Nooy mu ne Yonent bi fekk boobu Huyay mun Axtab bu yëpp dafa dem ci Kaab, Kaab moom dafa bañoon. Huyay dem ci moom di ko jolog, di ko jolog ba Huyay firi ko lëre ga. Yonent bi dégg ko yebal ay saaba, gaa yi dem, Huyay saaga leen, kii Kaab saaga leen kay, Kaab saaga leen. Te kat Huyay bun Axtab moo tax Kaab firi ko lëre. Yonent bi xam ne kon waa Medina kon ña fa nekkoon firi nañu ko lëre. Ku nekk soxla, ku nekk soxla, ku nekk soxla. Mu ngi ci Italie, Italie nekk, Italie di woote fii, ku nekk soxla. Léegi Nuaym mu ne yonent bi, man de tuub naa ci sama gis ma bokk muy Xatafaan, xamuñu tuub naa. Léegi nag man dama bëggoon nga may ma ndigal ma def pexe. Mu ne ko pexe moo ma defal gi nga, mu ne ko gis nga guerre, mu ne ko wuru jante la, naxante la, fexeel ba gañe rek, pexe moo man defal. Nuaym mu génn, ba mu génnee ñu ci waa Quraysh ak waa Xatafaan. Pexe mu doy waar leen defal, mu doy waar leen defal, ba doy waar leen defal. Ñu ci kii Bani Qurayza la ñëw, Bani Qurayza yowoon yi ci ñëw la ñëw. Leen xam ngeen ne man seen soppi laa woon, xam ngeen ne ma mel ci yéen, seen soppi laa, man maa seen séddoo laa. Léegi nag dafa am lu ma bëgg waxtaan ak yéen, yéen Bani Qurayza, gi ngeen yéen Abu Sufyaan ak ñi mu àndal bokkuñu ak yéen. Yéen Madina gii ngeen dëkk, seen jabar yi, seen doom yi, seen alal yi ñu ngi Madina. Abu Sufyaan ñi mu àndal, seen jabar ya, seen doom yi ñu nga Màkka ak seen alal ya. Bu ngeen gañee Muhammad, ñoom ñu jël alalu Madina ji yóbbu Màkka. Bu ñu leen gañee ñu daw ngeen def fi, te yéen attanu leen Muhammad nag, attanu leen ko. Loolu dafa li ma leen di wax. Xam ngeen sama xarit laa, seen xarit laa, man lu ma leen wax rek ngeen fayee ko bor. Yéen bu fekkee gañe ngeen, waa Màkka yóbbu seen alal ji. Bu leen gañee waa Màkka dañuy daw ñibbi ngeen def fi, te kii moo leen ëpp, moo leen man, moo tax ngeen dem wuti ndimbal. Xam ngeen ñu ngeen di def, da ngeen di wax Abu Sufyaan ñi mu àndal ne leen nañ jël seen kilifa yi, ñoo xam ne ak kilifa lañ, ñu tay leen ko, ngeen téye leen, nga xam ne yéen bu ñu leen gañee yéen ngeen téye ci ñooña. Wax leen leen loolu mu nekk tay leen seen kilifa yi nag. Wax leen ne nañ jël seen kilifa yi ay nit jëmm jox leen leen mu nekk tay ngeen téye leen yéen, bu dul loolu bañ leen, ndax ñoom bu ñu gañee yóbbu alal ji, bu ñu leen gañee ñu daw ñibbi ngeen des. Gaa ne ko yaa rafet xalaat, yaa rafet xalaat, li nga wax nii d'accord nañ ko, d'accord nañ ko lool sax, ci nga junj bu rafet la. Léegi mu ne ñokkee dem ci Abu Sufyaan di leen xam ngeen man ni ma mel ci yéen de, xam ngeen ne man Muhammad maa ngi duñ laale mukk, xam ngeen ko, mais dama am lu ma dégg nag, fa mu waxee leen ko ñu ko loolu mooy dama dégg ne waa Madina Munawwara ñoom ñi nga xam ne ñoo ne fii bu ñu xoolee dañoo rëccu, rëccu nañ, rëccu nañ de. Léegi liñ bëgg mooy ne nañu feeg yéen jël leen seen kilifa yi, yéen waa Abu Sufyaan ay nit jox leen ko, duñu ànd ak yéen, duñu xeex, ndax buñ gañee Muhammad ngeen yóbbu alal ji, buñ leen gañee ngeen daw ñibbi, te ñoom at mënuñ dékku, mënuñ ko dékku. Léegi nag ñoom waxtu bu yónnee ci yéen di laaj ay jëmm, bañ leen, bu leen jox kenn, bu leen jox. Gaa yi ne ko jërëjëf, dégg nañ li nga wax. Dañ ko xatafaat wax leen loolu, da wax ko ñëpp. Gaa yi toog ba mu yàgg, Ñoom Abu Sufyaan ñu yónnee te Huyay bun Axtab mooy njiit li, ne ko jotaay bi yàgg na, fii du këru dëkkuwaay, déedéet. Xam nga lu ñu bëgg mooy suba nañ songu Muhammad suba. Yónnee ay ndaw ba mu waxee loolu ñu leen ñëw ñëw yowoon yi ñeen suba samedi rek, samedi ñun duñ ko laal, ndax ci la suñu maam amoon problème, ñun duñ laal samedi. Te sax li am solo mooy yéen wëlatuñ leen, parce que yéen da ngeen ñu bëgg a nax ci suñu alal ji, wala bu ñu gañee ngeen daw ñibbi, fekk jox leen ñu ay kilifa ci seen kilifa yooyu noo bañ defuñu ko. Ndaw la ñëw ne ah kon nag Nu'aym la waxoon dëgg la, na waxoon lu wér a wér la. Abu Sufyaan ne leen dama nga ne leen joxuñ leen kenn, buñ d'accord ñu xeex, buñ d'accord ñu dem. Ndax suñu yowoon yi ñoom ñu ne ah nekk Nu'aym la waxoon dëgg la, kon ñii dañ bëgg léegi ñun buñ gañee ñoom ñu jël alal ji, bu ñu gañee ñu daw ñibbi bàyyi ñu Muhammad. Kon nag jeex na. Ba loolu amee nag borom bi yebal Jibril, yebal ngelaw loo xam dafa sedd guy, mu daane seen mu fekk xam nga dañu yóbbu lu ñu lekk ak lu ñu naan, ngelaw li ñëw màbb seen xayma ya, fay safara ya, daane yi ñu toggee, kenn mootul am fo nekk. Mu sedd ba jàggi dayo, ba jàggi dayo. Ah yéen bi taxaw yi naafila ba yàgg mu ne ana kuy ñëw xoolal ma noon ya ci luñ nekk. Boobu Jibril xamal ne ko sa borom sànni seen xol ci tàngi boobu ñoom tiit nañu, ay wàcc na, ñu ne pat. Mu naafila ab diir ne ana kuy ñëw xamal ma noonu nu ñu mel waaye lu ñu dundee, kenn waxul. Mu ne Husayfatu man ku ñëwal dem. Husayfa ne ko yow yàlla yónni dafa sedd de, dafa sedd de. Mu ne ko waaw ñëwal, dafa ñëw. Mu ñaanal ko ne soo borom maa ngi ñaan nga xaar kanamam, xaar gannaawam, xaar ndeyjooram, xaar càmmoñam, xaar koom ak suufam. Husayfa ne mu mel ni bu may dem dama jaar ci ay furna la ñu tegal, furna la ñu tegal, yëguma sedd bi. Mu ne ma boo demee nag bul def dara, demal xool rek ñu wax ma, bul def dara. Mu ne mu dem fekk Abu Sufyaan, seet baa ngi ko bëgg a rey. Mu te tuy naa toon fett gi pour dem koy fett Abu Sufyaan, ma xam ne amuma ndigal ba bàyyi ko, ak bu ma neexoon fett ko rey ko. Te bu yàgg mu ne Abu Sufyaan ne kenn ku ne ci yéen na xool ki ne càmmoñ ki ne ndeyjooram, te xool ba wóor na ne kii diw la, nga jàpp ci loxoom ñu dem, man dem naa. Ne bëre wàcc gëléemam nga nekk mu ngi tënk gëléem bi, mu ko tënk ko fàtte ko. Husayfatu mu ni ma téye benn wàcc sama ndeyjoor, mu ne ma kan la? Ma ne ko xam nga ne man la, man diw doomu diw doomu diw, ku bokk ci bu ku bokk ci seen mbokk yi, te booba du seen mbokk, du seen mbokk, waaye xam nga ko sax ngeen jàqare. Mu ñu Yonent bi ne ko ñooñu de yàqule nañ. Abu Sufyaan woon na leen ne leen nañ dem ñibbi, ku dem dem naa, ku demul dem naa, seen safara fay nañ, seen xamee daanu nañu, amatuñ ñu dëkkuwaay. Mu ne Yonent bi téye ko nag, sedd kii ba, sedd bi pour sóoru ko nag, sedd bi sóoru ko, ñaan nga maanaam nugg nugg ba mu amoon dañ na, léegi sedd bi solu na ko. Mu tëdd, Yonent bi sàng ko, mu nelaw wa nelaw ba bët set, Yonent bi ne ko jógal yow nelawkat bi. Moom nu Xusayfa moo nettali loolu, mooy xaswatu Ahzaab, noonu la demee woon nag. Léegi bi loolu amee nag ba jeex, mottali xisee benn yoon, bi Yonent bi ñibbisi dem bay watu tooyal pour wat bopp bi, Jibril ñëw, ah ne ko yow mi yàlla yónni, dégg naa wàcce nga sa ngànnaay yi yaa ak sa gaay. Mu ne ko waaw. Mu ne ko yàlla ñun malaaka yi 40 fan ñu ngi gàddu si ngànnaay yi. Sa borom nee na demal ci Banu Qurayza tax yow tamit dina mën a war yi tey képp gëm yàlla yonent bi dafa jullee ci tàkkusaan. Yonent bi ne kon nag képp koo xam ne gëm na yàlla gëm yonent Muhammad na dem fa jullee ci tàkkusaan ci Banu Qurayza, ñëpp fa lañ dem, ñu escorté leen ay fan ba jaaxle. Yonent bi ne kon nag léegi da ngeen di laaj seet ku ngeen d'accord mu àtte leen. Ñu ne Saadu, mu ne Saadu àtte ñu ndeke bu ñu sànniwante seen xëy yi dañoo laaj Saadu gaañ ko, tax loo tax mu mere leen. Yonent bi ne Saadu loo àtte yow? Man ne man li ma àtte mooy dañ rey mag ñi, jël alal yi, jàpp gune ak jigéen ñi. Yonent bi ne ko sa àtte bii de mën a ci aras, loolu yàlla àtte.
Dem ca marché Medina def fa pax. Ñu xoo 700 nit, ñu ne 600 nit. Moo Sidna Aliyu muy rendi di sànni 700 nit. Yéen bi naan yéen bi taxaw tiim leen muy rendi di sànni 700 nit. Moo tax nga xam ne diine islam maslaa bi mooy dëgg rek. Du lu neex de rayante gannaaw du maslaa de. Maslaa mooy fexe diine ji sax, mooy maslaa bi. Lu métti métti, lu mu jafe-jafe mooy maslaa bi. Ndax kii ni mu bëree yërmande tiim 700 nit ñu ren di sànni ci pax te mooy maslaa bi. Bu doon maslaa bu defoon diine ji yàqu. Kon loolu mooy xisa bi, noonu la demee. Kon wuruj baaxul. Tabarakallahu sama xaaliqiin. Dem moo tax borom bi ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne na yaa ayyuha allazina amanu, yéen ñi nga xam ni way gëm ngeen, ku fàttaliku leen ni'matallahi, xéwalu yàlla gi, aleykum ci yéen, jaakum bu mu leen ñëwalee bi noonu ay soldaar yoo xam ni yéen day gisul leen leen, fasal naa yebal nañu alayhim ci ñoom yéen ngelaw. Dégg de, mooy waa Makkatal Mukarrama ya wujul ak ñoo xam ne daf tarwaxa gisul leen, mooy malaayika yi. Ba kaa nekk na mu Allahu subhanahu wa taala basiran daa ji xam lool ma tawala ni ngeen di jëf ba ngeen di gas xandax ya. Mu ne is jaakum ba ñu leen di ñëwalee min fawqikum, tukkee fa tiim na leen, fawqikum Banu Asad ak Banu Xatafaan, dikkee fa tiim na leen. Wa min asfala minkum, ak la fa na leen suuf mu waa Quraysh ni. Borom bi ni wa isaaqati ba jengee na mu al absaaru, bët ya jeng nañu ngir njàqare. Bu balaqat jot na al xulubu xol yi xanaa jëra pottax ya, xol yaa ngi ca pour ya ngir njàqare ga. Wa tasuna ngeen jort bi laa ci yàlla sunu na ay njartu. Borom bi hunaalik foofu nag ubtulee na toon na fa al mu'minuuna way gëm yi, xool ñi dëggu ñi sellal ak ñu dul ñoom. Usul tuloo yënga rëngaleef rëngal-rëngaleef leen ñoom ñooña si sala ak rëng-rëng goo xam ne sel gu tar la, mooy yëngal nañ leen bu ñëpp tiit nañu. Borom bi dafa fàttaliku si xol bu muy wax al munaafiquuna, naafiq yu góor ya, wala si ak nga xam ni fi xulubihim ci xol ya maradun feebar, ma waat naa dëxaloon ñu allahu yàlla rasulu ak ñu tàmba ilaa xuróoran lu may naxaate. Xale boo waxee ne mu taay fa am mbooloo minhum boo ca naafiq ya, yaa ahla yasriba, ey yéen ñooñ Yasrib, yéen ci moo ko tuddee Madina Munawwara, waaye li moo doon turam laa mu xamante sax lakum ñeel leen. Ñu waxoon loolu kon nag farji'u, na ngeen wàññeeku, dem leen, dem leen, bu leen fi toog, fii du dëkkuwaay de. Wa ya'tasiru mu ngi sàkku laay ndigal, wa ya'tasiru fariiqun am mbooloo ñun tukkee ci ñoo annabi yonent bi, xooloon ñu ngi naan inna buyuutanaa naka suñu néeg ya awratun dafa fiix, naafiq yaa ngi noonu, wa maa hiya déet ñoom da awratun nekkul de way fiix déedéet. Borom bi ne in yuriiduuna bëgguñu illaa firaaran lu mooy daw. Donc walaw du xilat wala bu duggulee foon na leen, bu duggee foon na Medina alayhim ci ñoom aqtaarihaa ci goxi Medina yee musiba laa jëf leen al fitnata bokkaale laa toxaa dañ ko joxe nu mu gën a gaawee. Ba ma tala wasa duñu sax bihaa ca bokkaale gi lay siran lu muy lu néew boo leen di laaj rek ñu d'accord, ndax jàq nañu borom bi nii ñoom yëfal la wa wala xad kaa nekkoon nañu ah doo laay kolorante ak yàlla min qablu ca lu jiitu ne laa waloon du ñu méngale, mooy duñu def méngale laa dabaar seen gannaaw wa kaa nekk dama adullaay kolor yàlla mosalan lu ñuy laaj. Borom bi ne nag xul waxal ne leen lan yanfaakum di leen jëriñ alfiraaru daw in farartum dem daw ngeen daw minal mawti ci dee aw xalli wala rey. Borom bi nu isan kon bu ngeen dawee laa tuma taxoon na defu leen xéewal fii ci àdduna ilaa qaliilan lu muy ne tuuti. Xul waxal ne man sa lati kan mooy ki nga xam ne yasimukum moo leen di musal min laay ci mbirum yàlla in araada bu namee, in araada bu nam bikum ci yéen soo ñaawteef te mooy alkande bu ko namee ci yéen, aw araada wala mën bikum ci yéen rahmatan yërmande kenn moom ci dara wala ji doon du ñu am doom ñee leen mi doon laay wala si yàlla wala yéen ba da aji méngoo ku leen di dimbale wala si leen da ngeen aji dimbale ko defaan bugal man. Borom bi ne xëy yaram xam na mu allahu yàlla al muawiqiina ñay tayaloo nit ñi di leen découragé loo minkum ci yéen wal xaayiliina ak waxee li ixwaan ñi sa mbokk ya xalluma kaay leen. Mu nekk baat boo xam ne nag mbooloo kenn nag ñaar góor jigéen xalluma rek kaay leen, xalluma kaay yow mii, xalluma yéen ñaar kaay leen, xalluma kaay leen ñeen ñëpp. Li naa ci ñun wala yaatuna du ñu ñëwee albasa xeex ilaa xalin lu muy lu tuuti mooy ngistan mu nekk asiatan nekk ñu soxor a soxor aleykum ci yéen nag ñu soxor ci yéen lañ. Bisa jaa dem ñëw na mu alxawfu ragal ma raaytu nga gis leen yan su ñu ngay xool ilayka ci yow te doorom ngay wëndeelu ay noom seen bët ya kale si comme wëndeelu koo xam ne Yux saa ale yi def na ko muuree la moo tax ci sukkuraatum dee, ñu ko muuree sukkuraatum dee. Saa ba nim dem na mu alxawfu tiitaange ma salaxoo ko ñu sóob leen ñoom yéefar ya, ñu sóob leen bi asila ci làmm yoo xam ne xidaajin yi ñaw ñaaw lañ di wax lu ñaaw, asiata ñu nekk ñu soxor, asaat ñu nekk ñu ëppal kay ñu ëppal ala xayri ci lu ci yiw, ñu bëgg alal lañ. Walaayika ñu la yuminu gëmuñu fa abada si pina mu allahu yàlla amaalum seen jëf wa kaa nekk masaalika loolu nag seen dal yomb ala laahi ci yàlla. Borom bi nii yasabana ñu ngi jort nag ñoom ni al asaabu mbooloom ñi nga xam ne al asaabu kuréel ya lam yasaboo demuñu, yaakaar ni demuñu. Wa in yaati ndem nga xam ne ñëw na mu al asaabu mbooloo ma daje yonent bi yawaddu danañu muy bét law an maa ko neexoon ñoom baadoona ñu dëkk ci àll ba min arabi fil arabi ci arab ya ko neexoon ñu dëkk ci àll ba ngir la nag bu ko defee ñoom yes aloona ñuy laaj an am bàyyikum seen xabaar yi ba xam ne noonu nu mu demee mbaa gañe wuñ leen mbaa kay nangam nangam loolu lañ bëggoon. Wala kaana bu nekkoon nañu fiikum ci yéen ñoom ñooñu le buñ fa nekkoon maqaatalu duñu xeex mukk ne ah illaa qalilan lu may lu tuuti ngis tan rek. Laqad kaana nekk na mu lakum sax ñee leen fi rasulillah ci yonent yàlla bi iswatun wala uswatun royukaay boo xam ne hasanatun bu rafet la li ma kaana ko nekk na mu yarjoo la yaakaar yàlla te mooy ragal ko wala yawmal aaxira ak bis bu nga xam ne mooy bu mujj ba parce que la fàttali ko yàlla kasiran lu bëree bëree bëri. Borom bi ne wala mara bu mu gisee ak moom ñu ne way gëm yi al asaba ñi nga xam ne ñooy yéefar yee xaala wax nañu ne sa lii ma mooy li nga xam ne waxaa dinaa defal nañu ko allahu yàlla rasulu ak ndawam la. Kon ñooñu leen xamoon ne lii dëgg la wa sadaqa dëgg la mo allahu yàlla wa rasuluhu wa ma saalum yokku leen illaa imanan lu may gëm yàlla. Bu tax li ma daa ko matu nangu ndigalu borom bi. Borom bi ne nag minal mu'minina am na ci góor ñi am na ci jullit ñi kay rijaalun góor ñoo xam ne sadaqu dëggal nañu maa aadoo la ñu ko lante woon allah yàlla ane ci loola am na ci fa minu am na ci ñoom man xadaa ko fañ nax boo aajoom lu ko xam ne faatu na mu am na koo xam ne guddul fan koo xam ne faatu na mu min am na ci ñoom man yentasir koy négandiku te ma badaloo watte wuñu tabdilan ak watte ci kóllëre ga kenn saasuwul li yey gisee ngir na mu fay laahu subhanahu wa taala saadiqina way dëggu ya ci biir sidqiim seen dëggu ga wa yu'aziba mu mbugal am munaafiqin naafiq ya insha bu ko neexee aw ita wala mu nangu tuub alee ci ñoom ne laa borom bi kañ nekk na mu xafuran jéggalaa ko moom rahiman daa ji yërëme leen. Tuub nañu Abu Sufyaan tuub na, tuub na, Ikrimatu tuub na, ñu bari tuub nañ ci ñoom. Borom bi ne waradda delloo na mu allahu yàlla li ci ne kafaroo ñëwi di woon bi xay sim ànd ak seen merma tamit naa loo amuñ xayran lañ bëggoon bu ko firee lu baax parce que lañ bëgg lu baax li bëggoon mooy rey saaba yonent bi amuñ lañ bëggoon. Wa kafa borom bi ne fegal na mu allahu yàlla al mu'miniina jullit ñi alxitaala xeex ba malaaka yi ñoo indi ngelaw ya sànni ko ci seen kaw. Kaa nekk ma allahu yàlla nekk na mu borom bi xawin di ko dëgër dëgër ci lu nam ansir dëkku nag ci nguuram. Wa ansala wàccee na mu li si ne saaruhum ñu leen dimbale ma léegi kitaab bi moo nekk noonu bu ñu xoolee bi ñu waxoon léegi min siyaasihim seen tataya wa xasafa mu sànni fi qulubihim ru'ba tiitaange tiitaange. Fariqan am na mbooloo moo xam ne taqtuloona yéen a ngi leen di rey tasuloona ngeen di jàpp di tëj fariqan ñeneen ñi. Borom benn man nag wa arasukum mu doonu leen ardum seen suuf ya wa diyaarum ak seen kër ya. Borom bi ne maa leen jox seen suuf ya ak seen kër ya maa leen ko jox. Wa amwaaluhum ak seen alal ya waa tan suuf soo xam ne lam tatuwaa jógee gu leen ko mooy demagu leen fa muy Xaybar waaye yéen a ko moom nag. Wa kaa nekk na moom allah yàlla xadir ndax jaxat na la ko seen lépp lu mën doon. Léegi nag bi yàlla ubbee yonent bi jigéen ñi ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léegi daal dañu bëggoon léegi ñuy am nangam ak nangam ak nangam comme nekk jabaru buur. Yàlla wàcc aaya bi ne ñeneen ñun duñ benn déedéet. Seydina Omar dafa ñëw Seydina Abubakar Siddiq dafa ñëw fekk ni ñaa ngi toog ku ñëw rek ñu tudd damay ndigal mbooloo mi xaw a bëri. Abubakar Siddiq dal di ñëw nuyoo yonent bi ne ko bismillah mu dugg toog. Seydina Omar ñëw nuyoo mu ne ko bismillah mu dugg toog. Seydina Omar dama daal tey dinaa reeloo ko yàlla yónni fa ma gis dégg jëm yi tey moom dana muñ bu ma gis ba ma gis ba ma gis ba ñëm yi.
Mu ne ko yow mi yàlla yónni, dama doon laaj, fekkoon tey da nga fekk sama soxna di ma laaj lu ma xamul, kon nu muy demee? Yonent bi muñ ne ko ah moo fi ne li ñii de li ma laaj mooy lu ma amul, moo fi ne de. Si daa moon na bëri dem caab satu xoj ko ni ko da nga laaj yàlla yi lu mu amul, ba ko seen dem ci Aïcha. Léegi nag yonent bi mer tongoo leen weer, yonent bi mer ne leen weer du ma dugg seen néeg, weer du ma dugg seen néeg. Dama sowoon sol pour jigéen nga xam ne jigéen moom mën a xeex. Bañ demee ba nga xam ne weer am na 29, 29, mu njëkkee néeg Aïcha, maanaam comme heure bii mu dem néeg Aïcha, mu ne ko ah des na benn fan bi. Yonent bi ne ko teel weer wi di feeñ, weer wi teel lay feeñ, weer wi teel lay feeñ. Moo tax mu ne ko yaa ayyuhan nabiyyu, yow mu ñu solo mi, qul waxal li azwaajika ñeel say soxna yi, in kuntunna nem nekk ngeen turidna de bëgg alayaati dunya àdduna bii bu ci ne taxaa ak taataaru àdduna bii, fa temps lay ne kaay leen umatti'kunna ñu xéewal leen jox leen li nga xam ne mooy bagage àdduna, usarrihkunna te booy leef leen. Léegi nag tànn bi nag ci la borom xam am wuute, ñi ne tànn bi mooy def ci dem mooy tànn àdduna, ñu déedéet tànn toog la wala dem. Léegi nag jàng nañ ci fiqhu ñun ñëpp ni képp ku tànnloo sa jabar fase ma tàbbi benn wala ñaar kay li ñu xool, waaye benn mu ànd wu noppi. Ah léegi nag moo tax bu fekkee da ko firee yow tànn pour toog wala dem day doon fase. Moo tax gars yi nag déedéet tànn àdduna wala ànd ak moom la, waaye du fase. Waaw kay tànn toog wala ànd ak moom waaye du fase. Wasari ko na booye leen yéen ñooñu saraan ba boo xam ne jamilan bu rafet la. Wa in kuntum ne nekk ngeen turi na laa bëgg yàlla rasula ak yonentam ba mu daral axirata ak bu mujj gi fi dalaa naka borom bi aada waajal na mu lil muhsinaati ñeel way rafetal ya mi ko ne tukkee ci yéen ajana fay goo xam ne ati man gu màgg màgg la. Yaa nisaa nabi yéen soxna yonent bi ma yaati ko ñëwee ne mu min ko na tukkee ci yéen fahishatin ci ñaawteef bu bay nitin boo xam ne bu leer naññi la, kooku yu daaf def na ful ñaawteef ba laa ñeel ko minul asaabu bugal ma wa naa fayal ba yu daaf lan asaabu dee fay ni ñaari ful ba kaa nekk la musaa nekk loolu nekk yës ren lu yomb an laay ci yàlla subhanahu wa taala. Subhaana al-asimu wa balagha rasulul karim.